Assemblée nationale la ñuy wuteek Daniel Diouf. Maa ngi lay nuyu, Daniel. Daniel, bu dee jokkoo bi antu na, ñu ànd ak moom ci assemblée. Daniel, maa ngi lay nuyu.
Waaw Assane, maa ngi lay fay.
Waaw, ni ñu ko waxee, Assemblée nationale ñoom ñaareel bi yoon ñu sëgg ci projet de loi dindi fi Sénat bi, Conseil économique et social, poste vice président naka noonu. Ñoom député yi, loi bi jàll na ci ñoom.
Waaw, na mu jàlle woon ci première plénière ba amoon, noonu rek la jàlle waat. Supprimer nañu, donc voté nañu pour supprimer poste vice président bi ak poste ak Sénat ci boppam ak suppléance bi. Voté nañu aussi pour ñu réformer Conseil économique et social. Doyul sax ñuy wax ne opposition bi ñoom ànduñu ci benn ci loolu yëpp ma fi lim. Ñoom ne nañu sax waa ak pouvoir bi dañ ne ba nemee tax ñu jóg ba tax ñu la dugal ay lu mat 4 milliards, waaye loolu ay waxu kesew kesew la. Ba tax na ba ñoom nee nañ daal Macky Sall daal ay kàddoom ay sàmm. Loolu andi woon tuuti coow sax fii ci biir Assemblée nationale bi. Ak nu mu demee daal, mën nañ ne rek yëf yi fii moom sotti na. Xanaa kay xaarandi rek ëllëg, ndax ëllëg lu ñuy amal ab congrès boo xam ne dana dajale waa Sénat bi ak waa Assemblée nationale. Mu doon ndaje muy amee fële ca Méridien Président Adjassane. Xanaa bu fekkee ne da nga am yeneen laaj yooyu laaj ci li xew fii tey, ma mën na ko tontu.
Daniel, ñu ngi lay gërëm. Ni nga ko waxee, ju xaar ëllëg ndaje meneen ci congrès bi, ndajeem sénateur yi ak député yi ëllëg ci suba lay door, ngir rek xam kon nu nuy mujjee ak mbiram Sénat bi, dañu ko fi jëlee am déet. Daniel Diouf, jërëjëf.